Wax na loolu, ban jàngat nga ci am ne Kocc moo tasoon vidéo Mbathio Ndiaye?
Waa léegi xam nga nit bu nee Kocc moo tasoon vidéo Mbathio Ndiaye. Léegi kan moo ko joxoon vidéo yi ci staff bi? Kan moo ko joxoon vidéo yi?
Nañ déglu loolu après ñu kii ko.
L'affaire Mbathio, man j'en ai tellement souffert te mosuma xam ne Kocc la.
Li la ngay moom ci souffert yow?
Non, dama ci souffert parce que moment boobu noonu je gérais toute la communication de Mbathio. Mooy bi muy jëndee ki may seen du Mbathio si c'est Mbathio. Ñu def benn travail exceptionnel ci carrière am. Carrière bi commencé jóg, ñuy préparer suñuy tournée internationale ba scandale boobu jënn. Ndekete c'est voilà, koo xam ne Babacar Dioum la daal. Bi ma ko yëgee, voilà, am naa lu ma naqari.
Parce que da nga xam nit ki, da nga ko fréquenté, xam ko.
Pas fréquenté fréquenté boobu, mais daan nga soxla oto, sa artiste am concert bu muy dem, nga soxla benn oto bu nice, bu chill, nga woo ko, ngeen coordonné, chauffeur dem jëli ko, genre affaire yooyu quoi, wala nga am benn meeting wala benn sortie wala benn nangam ci yooyu quoi, ci yooyu, comprendre nga. Mais musuma xam ne voilà, moom moo nekkoon derrière tout ça là, donc parce que dañu ñàkkoon sutura la.
Jimbori mi ngi noonu, dégg nga li nga xamante ni Ameth Ndoye moom moo ko wax. Nee na jamono ji moo yoon communication. Vidéo Mbathio moom moo ko tas. Ban jàngat aussi nga am ci sorte Ameth Ndoye bi nga
Non, man lenn rek laa ci rafetluwul.
Mooy?
Cité bi mu cité Mbathio, tudd ko.
Waru woon tudd turam.
Non.
D'accord.
Moom li Kocc def, def na ko nii.
Ameth Ndoye?
Waaw.
Ah bon?
Parce que dafa weer Mbathio. Am na wala amul? Léegi bi mu wanee vidéo yi, am na ñu gëmul ni vidéo bi, am na ñu ne vidéo bi montage la.
Waaw, moom sax waxoon na ne loolu montage du moom.
Waaw, li xam nga boroomam dafa ne montage la, du moom. Kenn xamu ko.
Waaw.
Yow nga ñëw ni vidéo bi moom la. Xam nga waxkat dina wax ba làmb taatam ni bii du sama bos.
Dëgg la de, tout à fait.
Lu tax moom mu tànn ko si moom dong? Fii ñi fi yor vidéo du jeex. Am na wala amul? Am na ñoo xam ne ñi ngi seen sëy sax am fi ay problème yoo xam ne mën nañ toog wax ko. Mais pourquoi problème bi am, yow nga wëlbatiku rek tudd Mbathio jaxaran, tudd turam ni moo yoroon affaire yi? Fu ñu toll nii, ku ñi ko dégg dañuy demaat dem recherche ji vidéo yi pour xooli ko.
Dëgg la de, ci communication sax yow ngay waxee.
Non. Non, da nga koo yeel fitna nii, dafa yeel fitna Mbathio. Bu dee Mbathio dalaa jëloon nga yor communication, Mbathio def na lu ëpp laa wax. Xanaa am loo communication.
Waaw.
Da boo koy def, da nga koy denc ko, da nga koy jox ko xam ne nii am na bàmmeelu biir.
Li mu wax moom vraiment.
Dégguloo ma, ñoom dañuy yulleeku comme Kocc Barma laa wax. Xam nga Kocc ay vidéo lay yulli, ñoom ay wax la ñuy yulli. Abdou, da ngaa defee ne ku ëmbal benn jigéen la ñuy door 100 yar. Xam nga da ngaa foog ne ci Alxuraan ku ëmbal benn jigéen la ñuy dóor 100 yar.
Loolu laa foog de.
Ku yàq benn jigéen dañ laa war a dóor 100 yar, parce que benn sëru jigéen mooy ëmb 100 tuba yu góor. Yéreem yi mu am yëpp, Mbathio benn sëram lay indi ëmb ko ci.
Dëgg la.
Dafa am loo xam ne du yow ya xoola, am na loo xam ne bu ma toogoon fii tey daan ni pourtant madame Diop nangam rek, même bu ko madame Diop weddee, da affaire bi day nekk, parce que dañ naan Jimbori yi càmmañam la, moo ko wax.
Dëgg la. Kon la Ameth Ndoye wax, yow waru woon.
Dégguloo ma, xam nga tey yow da ngay am say jigéen.
Waaw.
Tey su ma toogoon fii rek toog ne la roxi baaji nii, wala ma ne la awa Mbuub nangam nangam. Mais da nga naan Jimbooree ko wax, da ngay dëggal. Même awa weddi ko, man ci sama wax day doon dëgg.
Man da jaxase woon na sama xel.
Dégguloo ma, xam nga moom bëgg buzz ak Bokk ci affaire bi.
dëgg la. Waaw.
Moo tax mu jël doomu jàmbur exposé ko. Ba mu tuddee Mbathio ba tey, ñaata site ñoo taf Mbathio?
Waaw.
Xoola Mbathio nag, ma wax la benn affaire, attention. Mbathio mun na am yaakaar yomal xiyaam pour dugg àjjana.
Mbathio?
Waaw, parce que liñ koy gàddu dafa bari. Abdou Khoudia, secret biir ne ku ko indi ci pénc fekk fenkat nga laa wax.
Loolu la mag ñi wax de.
Man xam naa, yow xam nga.
Waaw.
Keneen xam na. Est-ce que tey war nga mën a wax? Voilà, pourtant moom waykat yi muy wax ni.
Waaw.
Am na ko mës a nekk ba Italie, woo ma téléphone. Europe la nekk daal, woo ma téléphone.
Woo la téléphone.
Bi ma woowee téléphone, mu ne ma diw dafa ñëwoon fii ci Europe bi.
Waaw.
Di jaay boppam. Du dëgg. Mais ñi ko tëddee yooyu yëpp kaay mën naa la ko jox, ma ne ko bu ma ko jox.
Ah bon?
Defal ko sa bopp.
Des fois da ngay am ci ñoo xam ne dañuy yor ay vidéo.
Dégguloo ma.
Jàmm di la
Xoola artiste bi, artiste yooyu muy mel ni ñooñu muy tudd. Am na ci ku demoon Europe. Du dëgg. Di ko sekk ak ay nit, dañ kaa filmer. Mais ba ma woowee naan ma ay kii nangam nangam, dama ne ko bu ma ko envoyé, defal yow defal ko sa bopp laa wax. Te jàmbaar mu ne waaw, ma ne ko yow li ngay wax nii kii jigéen la. Du noonu. Am na loo xam ne nii xoola jarul di wax. Ba pare yow da ngaa bàyyi fii jabar, yaa ngi foofu Europe. Est-ce que sa jabar lu la leer ni ñu ngi koy def loolu?
Dëgg la de.
Bu xanaa bu ma neexoon man ma jël ko di jéem a seetaan, joxaat keneen muy jéem a seetaan, fu muy mujj?
Fenn.
Li muy wax nii du wax.
Ah, en tout cas tudd na turam.
Non, dafa exposé Mbathio. C'est que xoola am na yoo xam ne tey ma wax la benn affaire. Xoola am na ñoo xam ne tey, xam nga tey mun naa toog fii tey am sam benn xarit bu jigéen. Xoola yu demee nii, est-ce que xam nga moo taxoon Moussa daw kër Firxawna?
Ah bon?
Dafa am benn xaritam muy xeex ak lakkatu mburu Firxawna bi. Kooku Moussa ñëw di àtte, comme daa amoon doole, Moussa biti loxo rek waa ji daanu dee. Ñu moom ak xaritam bi ñu jël ko suul ko. Benn bis Moussa di foog moom ci kanamu Firxawna, xoj ko rek. Mu naan Moussa da nga maa bëgg a rey comme ni nga reyee woon diw rek. Firxawna ne ko ah kon yaa reyoon kooku rek. Moussa daw. Si la Moussa ne ndekete sopp noon bu muus moo gën soppe bu dof. Pour man laa wax de. Dafa exposé Mbathio. Parce que xoola moom moomu di wax.
Ameth Ndoye.
Ameth Ndoye waxam du waxu nit ku ndaw. Segam ñun ñii rek, man léeg-léeg damay xam turu ko xam ni. Abdou, du ma ko tudd fii ci live bi. Xam nga lu tax? Damay bañ tudd ko ba pare la ma ko tudd di wax noonu, loolu rëy ci moom yàqal ko. Parce que boo demee ba 10 nit rek di la déglu, am na wax yoo xam ni waratoo koo wax. Abdou, ñu waxante dëgg rek. Tey kan moo exposé Mbathio ci Kocc? Ku exposé Mbathio ci Kocc?
Ah, xaw ma ko de.
Moom yaa ma ko laaj, yaa ko teg léegi, moo ko wax. Ku ko exposé? Kocc Barma moo ko exposé wala moom moo exposé Mbathio? Man musuma xam ni sax ay vidéo Mbathio nekk na foofu.
Man de musuma ko xam vraiment.
Waaw, léegi moom moo exposé Mbathio.
Ndax nee na jamono jooju seen tournée internationale yu bari loolu yàq na ko.
Dégg loolu.
Loolu amee.
Waa xaara, loolu yàq na ko. Xam nga tey encadrement, ban encadré lañ doon encadré femme bi ñoom? Waxal. C'est que léeg-léeg nit ñëw nekk ci ginnaaw artiste. Bu nekkee ci ginnaaw artiste bi du xam ban encadrement nga koy encadré. Dina man su man xoola am na sama benn xarit. Dañ daan ànd rek di théâtre. Xoola dañ daan xuloo chaque jour di waaj a xeex.
Yéen ñaar?
Waaw.
Ndax?
Sama xarit kese la, mais lu muy dugg dama koy xool, lu muy génn dama koy xool. Di ko wax lu baax, dama koy wax lu baax. Tamit dama koy aar, sama xarit la. Gisuma ko mun def lu bon, mais dama koy aar, sama xarit la. Da bu ma ñëwee gis mu kii, ma ne ko diw, mu ne waa, ma ne ko man de lii laa gis, lii laa gis, lii laa gis, lii laa gis.
Kon da nga jàpp ne dafa juum quoi.
Dégg la, boo amee sa xarit bu jigéen laa wax. Xam nga tey Mbaaco xaritam la. Man dama doon am sama xarit yu jigéen, dañuy xuloo, ñooñu sax dañuy ñëw, man tamit comme ni ma leen doon yeddee noonu lañ ma doon yeddee. Am naa sam benn xarit, chaque jour dañ daan xuloo, xam nga ko, Mariama Balde. Tam nekkoon daaray ko. Dañ daan xuloo ba tëdd si suuf, ba ku nekk ne bul woo, bu ma woowati. Parce que bi may ànd ak moom, dama ànd ak moom comme càmmañ, moom tamit mu ànd ak man comme sama jigéen. Daf may wax lu xam ne léeg-léeg damay mer ba ne non, kii daf ma yab, fekk daf may jubanti. Man tamit dama koy jubanti. Ñu ànd ci loolu ba tey nekk magi ay magi jëm. Am na wala am? Mais yow kii tànn la def la xarit, yow ngay ñëw di fësal ne moom day caaxaankat la.
Dëgg la de.
Waxal. Moom moo ko ba pare lu problème Kocc bi ni mu toll. Gars yi gisaguñu photo Kocc, nga exposé Mbathio, gars yi dañuy bàyyiwaat Mbathio, dañuy bàyyi Kocc fee, exposé Mbathio. Parce que dafa am ñoo xam ne dañuy wax pour Sénégal yeewu. Am na ñoo xam ne dañuy wax pour am ay vie.
Mu noonu wax moom te bañ a tudd tur quoi, vraiment waaw.
Waaw, diw moom mooy.
Waaw, am na lu ku ma encadré woon daanaka ko ba pare ko lan kañ moom ban ki ko doon laaj dafa juum. Ban moment la xam ni kii Kocc Barma la, ban moment la ko xam? Kañ la ko xam?
Est-ce que nekkul bi ñu ko arrêté?
Biñ ko arrêté nii. Non, du dëgg kon.
Ndax moom nee na Babacar Dioum la xamoon, xamu woon Kocc.
Dégguloo ma, gis nga man dama lay wax benn affaire.
Mooy.
Am na temps bu njëkk ba. Biñ fi nekkee ay temps Macky Sall nangam nangam. Naan benn waxkat bu mag bu nekk Europe di wax, ñu naan ak ki kay jox kaay nangam nangam. Xoola, fexe naa ba am voix kooku.
Teg.
Man am na kuñ doon wax mooy jox xaw ma kan. Mais mus te mu tuddoon tons xaw ma.
Tons, waaw.
Mus naa am voix am, defe naa mus naa la ko tegal nga déglu ko xaw ma. Damay fexe xam kan la.
Jàpp sa ñaar.
Tey su ma yoroon communication femme bi ci saa si daar daar, dinaa fexe ba xam affaire bi fan la fiitee.
Dafa mel ni enquête bu bees tamit mun na fa am, parce que ba tey moom xamul ñan ñoo def loolu.
Déedéet, ñoom ñi wër femme bi.
Waaw.
Déglu ma war a xam nga tey man.
Waaw.
Man de man su may encadré.
Waaw.
Su ma ñëwee encadré, ah. Du ma nangu yow nga nekk ci dara lu jubadi. Parce que yow su fekkante ni nit nit kese la. Mais nee nga yow da ngeen a génnee seen xaalis investir, def ko ci benn nit. Pourquoi ngeen protéger nit ki kon? Protéger ko mooy protéger seen alal. Waxal. Mais fii Sénégal moom xam nga ni ñuy protéger jigéen. Dañ siy topp ñëpp nopp ko. Du dëgg? Waxal rek. Bu ko keneen deful sax, am na ñoo xam ne ci biir encadrement mën nañ la ko def. Liggéey yi ñu quoi. Dañuy def liggéey plus égal caga quoi. Waxal. Dama ni moom moo exposé femme bi, exposé na femme bi. Falaa yam daal, wax dëgg Yàlla. Et puis wax bu bul gis yow plateau yi di la déglu rek. Foo jot wax rek, wax bu ñëw sam xel nga wax ko. Bëri na lu ñu xam loo xam ni Abdou Khoudia, billahi lazi laa ilaaha huwa, du ma ko wax fii.
Dëgg la.
Xoola li ma xam, ñoom ñooñu xamuñu xaajaat bi te musuma ko fee wax. Te lu ma la mës a junj, boo demee ba ci kanam da nga koy gis.
Ban réaction la Mbathio war a am bu mu déggee Ameth Ndoye tudd turam ne diw mooy roon ay vidéo moo tasoon?
Lum Lum si mën moo seex ak dof, lan la ci mën? Da koy rey wala da koy fees?
Doy na.
Da koy yóbbu ci yoon.
Noonu la ba noonu rek ah.
Waxal.
Comme loolu.
Non, turu femme bi la warul woon tudd. Ñun ñoom mbaacoog ñii ñëpp suñuy jigéen lañ. Man léeg-léeg dama daan dégg loo xam ne coow lay doon wala dara, ma woo ko téléphone ne ko bul mës a tontu, mu ne waaw.
Mbathio ndeysaan.
Ah, ñoom ñëpp suñuy jigéen lañ, ñoo bokk soo bisa. Bu ma gisul lu ma xam, dama naan ko waxu nangam bi génn, mu ne waaw, ma ne ko bu ci tontu, mu ne waaw, ni pat. Mu ne ma ni nga ko waxee laa koy defee, ni pat. Parce que xoola, yenent bi nee na wax waxande mbon, caabi ji koy ubbi xam nga mooy ban?
Mooy ban?
Mooy tontonte.
Waaw.
Léegi moom jëlul caabi ji ubbi ko, mais yow mi sës si moom rek yaa jël caabi jooju ubbil ko ko.
Pour nit ñi moon dëgg la de, waaw.
Tey bi mu ko waxee ba léegi ñaata site ñoo ko taf?
Waaw, bari na de, ku ne ngi taf.
Dañoo mujj sax bàyyi Kocc. Léegi rayoo ko nii. Xoola, am na wax boo xam ne boo ko dencee da nga kaa war a génnee. Xam nga lu tax? Bu dee boo ko indee weer wax ji dina yee ñu bari, mais lii wax ji boo ko wax ji bi mu ko weeree ba pare, kan la yee?
Kenn.
Fitna nga yee, fitna la yee, fitna, fitna la yee.
Moom am na.
Moo tax jigéen, non, man xaw ma de, ay waxam rek laa jàpp. Mais moo tax jigéen ñi, képp ku ci secret war nga xool. Xanaa am loolu, Yàlla dafa bind denckatu secret, bind ñu xam ne mënuñoo denc secret, bind ñu xam ne xoola tey jii su ma bu ma comme ni ma ñëw rek ni maay jumboori quoi, lu ma wax rek nit ñi déglu ko. Xoola lépp lu nekk ci man rek, bu ma nee oh lii occasion la, bu ma ko waxee mën naa def bal, ma wax ko. Génn nag ñu naan non, sa waaye xam lépp, sa waaye xam lépp. Yaa xam lépp ba yulli li ne sa biir, bu jeexee di nga xam ne xamoo lépp.
Wallaahi.
Gis nga boo xamee lépp yow, ba yulli li nekk sa biir ba mu jeex tàkk, nit ñi dinañ xam ci yow dara. Nit ñi après ñooy yore li sa biir. Xam nga li sa biir lan la?
Mooy.
Ku la seen ne daw leen, fenkat baa nga, loo ko wax mu waxee ko.
D'accord, D'accord, Jumbo.
Bari wax. Ah, yow tam nit ki da ngay way dëtt mbaa nga way dara xanaa loo wax.